Bonsoir amis téléspectateurs, yéen ñi safoo seen site internet Dakar Live, bienvenue dans votre émission Star Week. Star Week nag, tey dañoo ñëw fi nga xam ne mooy Médina. Ku wax Médina wax ay ndaanaan, ndaanaan ci biir ndaanaan yi. Tey nag ñu dem si ki nga xam ne moo nekk borom guichet fermé bi, mu def li nga xam ne bon, mun nañ ne nit ñi yàgg nañ ko def, mais li mu def tamit aussi gis nañ ne yàgg gëj nañ ko gis si milieu hip hop bi. Son vrai nom di Mamadou Dioum alias El Jazz. El Jazz, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay, doom day, di nuyu képp koo xam ne mi ngi saan instant si Dakar Live. Kontaan naa trop ci invitation bi, xam nga, di leen dalal jàmm ci Medina. Asalaamaaleykum.
El Jazz, gis nañ ne yaa ngi dugg ci rap li nga xam ne mun nañ ne 2010 nga dugg ci rap bi. 2010 boobu noonu yaa ngi jógee en 2004 fi nga xam ne mooy États-Unis nga ñëw. D'après sa biographie loolu lañ gis, nga ñëw fi nga xam ne mooy Sénégal, imposer sa bopp. Est-ce que mun nga ñu defal benn résumé de 2010 à 2019, le temps ñuy dem ci 2020 bi?
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin, parce que jaar-jaar bi mun naa wax metti na, mettiwul, xam nga, parce que comme li ñuy wax rek, lu yomb baaxul. Mais 2010 dama nekkoon ci rap bi di ko fooye comme benn amateur bu ñaan Yàlla nekk pro. Mais mun naa wax maa ngi dugg ci professionnalisme 2016, si la officialisé sama carrière. Ma ne léegi rappeur nag laay def job, rap laay def job, xam nga. Léegi ma defoon, ma def, ma nekk 2010 ba 2013, si laa def benn stand by 3 ans, 2014, 2015, fin 2016 ma ñëwaat commencé benn boîte de nuit bu nekk fii, Miami Night Club, boo xam ne ay 200 personnes lay jël. Fekk ma génne waale benn son bu tudd Bul Dugg su ñun. Ñu def Miami mu fees. Ñu jóge fa 8 mois après, ñu def Saraba Night Club, 800 places, Yàlla def ci xewal. Ñu jóge fa dem Sorano, 1200 places, Yàlla def ci xewal. Ba noonu lañ jëlee Grand Théâtre. Voilà, noonu laa mën a résumer at yooyu quoi.
Gis ne de 2010 à 2019 carrière bu riche la, macha Allah. Mais ci biir loolu noonu, El Jazz, lan lañ lan moo lan ba nga jógee Amérique ñëw 2010, nga nekk ci milieu bi, ban link nga def ba dëkk bi dem Jéggi Raay? Parce que tu es de Médina, nga tëb jóge fi dem koñ ak koñ, nekk ci benn label. Comment ça a été loolu?
Waaw, boo xoolee Jéggi Raay, maa ngi leen di xam 2012 laa fa commencé prise di prise di prise di fay di prise di fay di prise di fay, comme benn xale bu bëgg rap rek, di nga def sa son, dem prise fay, genre yooyu noonu. Léegi bu ma defee sama stand by 3 ans yi, jour mu ma ñëwaatee di prise son, dañ ma déglu rek ci saa si, ci ëllëg sa ñu woolu ma Bamba Six Keef, ñu ne ma dañoo bëgg nga ñëw ci label bi liggéey ak ñun. Te heure yooyu amoon naa yenn relation ak ñoom, ma ne pourquoi pas. Après si laa nangoo signé foofu, nekk artiste label Jéggi Raay.
Après ñu gis nga def li nga xam ne mooy May Maza clip, def Dina Baax bi clip. Mais ba ñu jógee si loolu, dañuy gis nga def tabarka tabarka tabarkala, n'est-ce pas? Loolu nga wax ku si xolam di fees tabarkala. Donc ñu gis nga def sound bu dope, franchement parler, Sénégalais yëpp di la ko bëggee. Mais après loolu ñu gis nga def Champion. Pourquoi nga proposé sound boobu noonu, tuddee ko Champion?
Waaw, comme li nga wax rek, tabaarakallaa, nit ñi bëgg nañ ko, macha Allah, parce que boo xoolee lu ci bëri fa la commencé. Champion, lu tax ma def ko? Parce que Grand Théâtre laa doon jëm, te dafa nekkoon salle boo xam ne bu may doog a wax foofu laa jëm, ñu bëri gëmuñu ko woon. Ficha Sénégal, jour bu mu ko dugalee Instagram, dégg naa ci lu ne ay kii du gis 50 personnes, xale yi mën nañ dem foofu def petit camp, lu nekk dégg naa ko. Te pourtant ñu doon wax loolu samay moroom lañ, samay moroom sénégalais lañ. Peut-être loolu lañ ma yéene woon, mais àdduna du noonu. Àdduna sa moroom yéene ko jàmm, même boo ko ñaanalul succès sax, ñaanal ko mu nga la nga toog seetaan rek quoi, moo gën quoi. Parce que tey Yàlla def na ne tey def nañ fa loo xam ne waxuma musu faa am, waxuma musu faa am, mais bu fa amee tamit benn yoon lay nekk, parce que salle bu toll ni Grand Théâtre, lu nekkoon si biti moo ëpp fuuf lu nekkoon si biir. Kon alhamdulilah quoi, Yàlla def na ci xewal. Di leen wax nag, liggéey kese laa gëm, xam nga. Te boo xoolee loolu, mun naa wax parcours champion la, parce que bi ngay jël dara, ñu bëri gëmuñu ko, dem ba si biir xam ne mun na nekk, ñu gis mu réussir ba jéggi dayoo, ba mu nekk benn affaire bu doy waar, xam nga. Parce que boo xoolee tey, maa ngi wax ci son bi: kenn du ma yàkkal, du ma nangu ku ma yàkkal, kenn du ma yàkkal. Ma insister si kenn du ma yàkkal, du ma nangu ku ma yàqal, parce que li ma def dama ci tegoon sama bakkan ba du ma sum ku ko nar a tilimal loq, dama lay puus fële. Ba pare ne xale laa, ñeme risque, bëri fit, dama neex a faral. Te ñi ñu may déglu ak ñu may bëggee, ñoom loolu laa leen prouvé, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk toog nga fenn werante, xam nga, bés bi du am picc ak du ñu gis nit ak tey mun naa wax ñoom ñoo si jàpp ba affaire yi, ba ñoom ñëpp nee nañ ana ñu doon wax.
Xam nga, mais ñi doon wax doo leen dégg. Di wax daal, sant Yàlla bu baax, looloo indi Champion nag.
Donc comprendre naa bu baax, mooy Champion bi lu ko indi mooy li nga osé dem Grand Théâtre. Defoo mosoo defagoo benn album, ay single nga génne, def ay vidéo, nga dem Grand Théâtre feesal ko. Donc ñu doon wax ne mënoo petit camp, def nga fa deux camps, ñëpp ba mu fees depp. Mais ci biir Grand Théâtre boobu sax la ñuy ñëw, parce que y avait des critiques, critique mënul ñàkk ci game bi, mais y avait des gens yu doon wax ne El Jazz, est-ce que lu mu def ticket 3000 moo tax guichet fermé quoi.
Dégg naa yu gën a pire yooyu, dégg naa yu gën a pire yooyu. Xam nga, dégg naa ay dafa maye ticket, yaa ngi comprendre. Gis nga, àdduna nit bul soxor, yaa ngi comprendre, nit bul soxor. Ku xam àdduna di nga xam ne nit ñi kenn moomu leen. Nit ñi xam la moo gën a jafe déplacer nit ñi benn de deux de deux. Mais boo nekkee si koñ tey nga rap rap wane fulla ak fayda ba nga am ay grand yoo xam ne boo xewlee kii day jënd 100 ticket, Kader Wade jënd 100 ticket, Malick Tall jënd 100 ticket, sama ay yenn grand yi ñoom Pape Tall jënd 20 ticket, ñoom Serigne Saliou Rue 3, su ma doon lim du ma fi jóge. Mais ñu jënd ticket yooyu mayaat la ko. Mais yow loolu doo ko jël di ko jaayaat, doo ko jël di ko jaayaat di ko lekk, loolu riba lay nekk. Léegi yow sama rakk yi nga xam ne tey ñoom amuñu 3000, tey ñoom laa koy jox ñu ñëw dugg si, parce que ñooñu looloo tax ñu jënd ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Di leen wax nañ bàyyi affaire de détail yooyu ba pare. Pour dire vrai, image yaa ngi fi. Bu ñu ñëwee ne Grand Théâtre tëj nañ ko, yéen ñëpp mënatoo leen dugg, nit ñi gis nañ, voilà, nit ñi gis nañ effort yu gars yi doon def pour dugg ci salle bi, ay jaar ci fenêtre, ay yéeg ba premier étage dugg ci fenêtre. Maanaam loolu am na lum affaire bi lu mu leen jaral. Bu nekkoon ay nit yoo xam ne dañ leen loué wala dañ leen fay wala dañ leen ñëw fekk leen fenn di forcer leen pour leen ngeen ñëw, suñu ñëwee ñu ne fees na, dañuy ne ah kon garaaw nañ ñibbi waat, amul problème. Mais nit ñi dañ doon toog di jaar ci ay palanteer, daaji nañ fa buntu, image yaa ngi fi, daaji nañ fa buntu, xam nga, ay nit nekk foofu di jubilé. Donc sant Yàlla daal, nañ bàyyi ay waxu saltel, parce que gis nga àdduna xam la mooy problème. Tey man defkat laa, man damay def, mais tey nit ku tayal wala ku dul defkat moom ay excuse rek lay ut, lii moo tax mu am lii. Affaire liggéey la kase de, liggéey la kase pour ñeneen ñu bëgg a tenter quoi, xam nga.
Affaire bi liggéey kese la. En tant que rappeur Médina, nga def benn affaire ñëw relever défi bi, ku xox Médina xam ne ñoom dañuy sot, donc nga ñëw Grand Théâtre def ko guichet fermé. Mais après succès boobu noonu, nan la demee woon ci El Jazz après?
Non, mais comme li ma waxoon avant Grand Théâtre, Grand Théâtre ndawul, rëyul suñu bët trop, mais ndawul ndawaluñu ko woon, xam nga, parce que tey yow comme li ma la ko nëbb tey fu ñu war a jëm après Grand Théâtre, tey su ma la ko waxoon fii da ngay yow si boobaa yow da ngay ñibbi nga wax sa caméraman yi boobi dafa dof, kii naka te wérul, day tux, yaa ngi comprendre, nañ toog seetaan. Voilà, moo tax ma ne la heure yi nii jarul wax sax wax de yaa.
Donc léegi dañuy jóge ci Grand Théâtre bi, ñu wax ci carrière u El Jazz. Après Grand Théâtre, gis nañ El Jazz yaa ngi job, parce que dama lay suivre tout le temps. Ñu gis temps yi yaa ngi boole sa musique li nga xam ne moom lañ moom muy sabar, ay mbëng-mbëng ak yooyu noonu. Le fait loolu noonu nga bëgg ko indi ci game bi, bon, yàgg na fi nag, mais da nga ko indi ci beneen anam. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel yeneen gars yi nga bokkal game bi ñu classe la ci loolu aussi?
Ah, commencé classe dégg sa musiba rek, commencé classe dégg sa musiba, parce que tey bu fekkee sa gaale am na ay mag, soo baa ñoom ñoo lay njëkk nee ni yow de waxal waxu nit wala nga def yëfu nit, parce que man tey sawar bu suñuy maam yi créé ak tama bu suñu maam yi créé laa indi de. Xam nga, waal yaanu ma jël yëfu kenn. Kon loolu noonu tey bu fekkee benn Sénégalais sañ na taxaw di ma ci xas, du nit de, parce que ni ma indee sabar ci sama rap, indi ma fa réew tamitam yaa asugee de, rythme laa indi, rythme kase laa indi, indi ma fa ay taragara comme genre yooyu noonu quoi, xam nga. Donc Sénégalais yi peut-être dofuñu, xam nga, te soxoruñu tamit, bu ñu gisee lu naaj dañ koy wax. Donc loolu gëwuma am na ku sañ ñëw taxaw di ma ci xas, parce que sabar yooyu noonu tey lawbe bee ko yat, xam nga, géwal bee ko foor, wañ yooyu noonu, bant yooyu menuisier bi moo ko yat. Donc loolu yëpp, xam nga, c'est sénégalais quoi. Donc gars yi dañuy fier ci loolu, mais duñ ko critiquer quoi, vraiment.
C'est purement sénégalais, parce que sabar si suñu culture la bokk. Dañuy wax ci game bi ba tey rek, ci sa milieu bi, ci carrière bi aussi. Ah, en fait gis nañ tamit nga defoon benn sound. Bon, ñeneen ñi nee nañ da nga am ko noon classe, mais dañ ciy wax parce que game la, c'est du hip hop. Ku wax hip hop wax classe, mais mbaxana chinois. Donc ñu doon da nga doon classe benn rappeur bu dëkk Thiès, du ma tudd tur parce que dañoo nekk ci liggéey. Lan moo waroon loolu seen diggante yéen ñaar, lan la?
Non, loolu moom am na, wax na lu may wax, tontu naa ko lu may tontu, jàll na ci diggante bi. Génne naa fi son jeex na tey, génnee naa fi idole, génnee naa fi champion, def naa ci Grand Théâtre. Maanaam ci diggante boobu def naa ci cadre yooyu. Ça veut dire que man romb naa yooyu, yaa ngi comprendre, parce que tey du ma topp ci benn wax wax di ci wax di ci wax di ci wax. Heure yi am naa benn plan de carrière boo xam ne moom laa war a topp.
Ndax boo xoolee, gis naa ci internet bi war na def concert le 25 janvier xaw ma Thiès. Yàlla na ko si Yàlla may ndam, xam nga, Yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que bu réussir, hip hop Galsen moo réussir. Su ma sañoon ni ma feesalee, ñëpp noonu la ñuy feesalee. Donc yooyu passé na quoi, ñu xool leneen.
Après Grand Théâtre, El Jazz 2020 fan la?
2020, toog leen seetaan rek, moytu leen ko dégg nag si ngeen génn ci man.
Mais avant ngay dem benn lieu, di nga def album bi, je crois.
Waaw, album moom toog leen seetaan rek, album toog leen seetaan rek, parce que voilà, maa ngi ci daal, loolu laa leen mën a wax, maa ngi ci à 100 %. Su ma sañoon mu génn ci vacances yi, mais lenn moom xam naa ko moom, du ma ko yàkkamti. Liggéey bu ci war dëgg laa ci liggéey ba pare. Naa xamal nit ñi dara, xanaa ñoom bu ñu bëggee album bi gaaw, nañ ma jàppale tur bi yéeg ba yegg fu mu bëgg mu yegg, parce que bu yeggee foofu moom dinaa génnee album bi quoi. Parce que ñaanuma Yàlla génnee album tey dem benn télé ñu naan ma foo toj ak wala genre yooyu, damay bëgg xam nga.
Attends, mais yow ñëw nga Grand Théâtre, feesal nga ko, parce que nit ñi dañu wax ne El Jazz tojul fenn bay feesal Grand Théâtre, mais feesal nga Grand Théâtre, yaa ngi dem 2020, mais pourquoi pas nga war a joxe nag album bi?
Non, parce que daa am fu may séenu sam bopp foo xamee yeggaguma fa. Pour dire vrai, man du ma naax sam bopp, xam nga, du ma naax sam bopp. Am na fu may séenu sam bopp foo xamee yeggaguma fa, foog ma yegg foofu noonu. Non, maa ngi def sama kéemtalaay kàttan, mais xam nga Yàllaay dogal. Mais l'essentiel man maa ngi ci rek, xam nga, maa ngi ci samay follow mi ngi yokk, samay abonné mi ngi yokk, donc liggéey baa ngi am tànk kanam. Voilà, xam mi ngi am tànk kanam. Kon sama tur laa bëgg liggéey ba ci kanam, ba ak sama image ba am fu mu yegg. Su ko defee album bi génn, nga xam ne bés buy génn événement lay nekk ci réew mi quoi. Loolu laay ñaan Yàlla.
Li nga xam ne mooy game bi, beef bi fi am ces temps-ci ci diggante entre rappeurs yi, en tant que rappeur, nan nga ko gisee yow?
Yéen nag, loolu nekkatul actualité. Non, loolu du actualité parce que non, su ma la nee du actualité parce que bon.
Taxawal, attends. Yéen ay porteurs de voix ngeen. Booy ndaw yi dañuy seetaan. La preuve en est que Grand Théâtre, ay xale yu ndaw sa concert lañ fa gis. Ñii ñi bëtt ci fenêtre yi nan dañuy dugg. Donc yéen en tant que ay porteurs de voix ngeen, da ngeen di toog si seen i ginnaaw clavier. Ñenn ñee koy wax di wax yenn affaire, mais en tant que porteur de voix yow, lan nga gis yenn beef yi am? Parce que rap classe la, mais yenn classe yi laay waxee, foofu laay waxee quoi.
Waaw, man moom comme li ma wax ko rek sama WhatsApp rek, maa ngi naan lépp lu may waxati wala li may bindati war naa ko xoolaat, parce que xale yu may déglu dafa bëri, yaa ngi comprendre? Te ñooñu bu ñu gisee jaa saaga dañuy foog saaga lu baax la, yaa ngi comprendre? Mais clash nag si rap la bokk, loolu mënuñu ko dindi, mais nañ ci génnee famille, ay famille, ay yaay, ay jabar, yooyu bokku ci. Yooyu nañ ko jël rek ñu tegee ko ne quoi, moo gën a nekk yëfu sénégalais, moo gën a nekk yëfu jullit tamit, xam nga. Donc waaw, mais clash moom ci rap la bokk, mais nekkatul actualité léegi, clash bi jeex na, ku ci nekk yaa ngi ci leneen.
Mais yow bu ñàkk yow xaaral na gars yi dañ la clash yow tamit.
Non, yow man sama yow man dégg yow.
Dañ la clash ne 3000 nga def Grand Théâtre.
3000, ah yow xoolal ñeneen ñi seen affiche, loolu lañ def di.
Gars yi ñoo lay clash.
Ah, loolu lañ def di.
Léegi bu ñu jógee si loolu, dañuy waxtaan si li nga xam ne mooy actualité, parce que tamit ci réew mi lañ nekk. Ces temps-ci gis nañ ne réseaux sociaux yi dafa xaw a nekk loo xam ne lu am doole la ci réew mi. En tant que El Jazz, en tant que artiste, en tant que porteur de voix, nan nga gisee réseaux sociaux yi, xale yi, yenn affaires yi, yenn kaaw rango bi, kaaw fële, kaaw fële, nan nga ko gisee en tant que porteur de voix? Ban message ngay lancé société sénégalaise?
Waaw, sénégalais moom dafa ñeme tardé ci ay détails, ay rangoog ay yooyu, dañoo ñeme tardé wu ci loolu. Nit da nga war a def noo xam ne doo am jot sax bay xool yooyu noonu, genre yooyu noonu, parce que fii ku baax sa bopp, ku bon sa bopp. Rangu def na lii, deful lii, mook Yàlla. Parce que gis nga benn affaire dafa ama man sama àdduna, benn yoon laa mus a dem marche, mooy bu ñooñu caricature Serigne Touba, mais loolu laa gën a rëcc sama àdduna, parce que tey ay Yàlla ak ay Serigne Touba ak ay yenente bi, gis nga ñooñu am nañ doole doole boo xam ne mën nañ fajal seen bopp, xam nga, jarul ay xam nga, maanaam nañ bàyyi di jox importance yenn détails yi quoi, yooyu amul solo. L'essentiel ku ci nekk na nga concentré wu ci sa famille, concentré wu ci say carbaat, ci say rak, ci say xale yi ngay àndal, xam nga, voilà, loolu moo ëpp solo ay naan rangu lii la ak rangu lee la ak patati patata. Parce que yow mii di xas rangu, yow est-ce que yow clean nga? Yow peut-être am na looy def loo xam ne bëggoo kenn yëg ko. Moo tax nañ maandu daal moo des si dëkk bi, maandu quoi moo des si dëkk bi.
Léegi dañuy ñëw nag fi nga xam ne mooy Médina, parce que Médina yéen ñëpp jàmm ngeen di wuyoo, jàmm ngeen di doxee. Kenn ku xewle dañ koy sotal, parce que événement El Jazz gis nañ la fa, sa événement tamit El Jazz, autant pour moi El Hadj Keita ñëw na fa. Ah, donc nan ngeen di dundee fii yéen waa Médina en tant que artiste, mais ak population, parce que ñëw nañ gis waa Médina ñëpp taxaw ñëw di seetaan si El Jazz si émission bi?
Waaw, Médina comme ni ñu ko gisee nii rek, ñun lii lañ xam quoi, ñun lii lañ xam ñun, xam nga, voilà, booy Médina dëgg, xam nga, mënul toog fenn ay su toogee fenn 3 fan rek day commencer am problème, parce que fii lay miin, fii lay xam, parce que fii bi dafa neex, yaa ngi comprendre?
Soo amee 500 da ngay bëggee, soo amee 1000 francs da ngay bëggee, soo amul dara da ngay lekk ba suur, da ngay naan ba mandi. Parce que boo xoolee tey ñii nii toog nii ñëpp samay rakkaati rakkaati lañ, mais xam rek tey bu leen wóoroon ne am na suba si midi am na ku war a ñëw rey Jazz, ñoom ñoo am na nu muy demee, ñoom ngay rey ba pare doo ko jot si Jazz. Yaa ngi comprendre? Looloo fi am. Moo tax tey yoon la ay sotal am genre yooyu noonu. Moo tax di remercier quartier bi bu baax, parce que tey ñoom ñoo ma yëkkati ba noo xam ne tey waa Parcelles ay unité 6 toll nañ foofu gis ma di ma jàppale, xam nga, waa Guédiawaye tamit, xam nga, di ma jàppale, xam nga, waa Tëngéej, Kër Mbay Fall, Pikine, Guédiawaye. Di remercier tamit waa Rëbës bu baax a baax. Waa Rëbës maa ngi leen di bëggee, xandaalu jamono ñaa cokkeer ngaraaf, xam nga, di remercier, voilà, xam nga, ñëpp daal vraiment surtout.
Donc lu nuyoo tàggoo, El Jazz, lan moo nekkoon sa mot de la fin?
Waaw, di leen remercier bu baax, xam nga, di leen wax kontaan naa, parce que déplacement jamono ji yombul, xam nga, ngeen ñëw indi matos yu sophistiqué, ñu def émission bi. Vraiment kontaan naa te suñu événement yi di ñëw ngeen teel a ñëw incha Allah. Voilà, yéen a ngi ci biir, c'est la famille.
Ñun tamit ñu ngi lay remercier ci invitation bi ñu yombala. Ok gars yi, donc nii la demee woon, c'était Paco à la présentation. Di remercier aussi équipe technique Dakar Live bi yëpp, ku lim da ngay juum, PDG Bokar, Tafa, groupe bi yëpp ñu ngi leen di remercier. Nii lay demee rek, chaque week-end rek ñu indi seen émission Stade Week. Tey fii Medina la woon tamit, beneen numéro incha Allah. Ñu leen jox dox daje ba beneen yoon. Merci, à la prochaine.